Sëriñ ñuy topp tey jii, ñoom ñëpp seen émergence 1800 et quelque la. Waaw, l'islam diggante année 1000 ba 1800, l'islam ñan ñoo ko yoroon, ñan ñoo ko doon doxal? Ñooñu ani seeni sët? Na gaa yi nekk nit te xam ne diine gi diine Yàlla la, Yàllaa ko sàmm, moo ko téye, Yàlla moo koy aaral boppam. Donc aujourd'hui coow li mooy defoon nañ ko Cheikh Baye, muy ñaar, def nañ ko un certain Cheikh Tidiane Niass li ci élection 2019 yi, ñu jàpp ko, dóor ko, yóbbu ko ci kanamu Baba Lamine, yóbbu ko ci kanamu xaw ma Cheikh Mayen ko yóbbu, parce que dafa defoon benn audio ne nangam yi tulluñ xaalis, am na 30 millions yi ñëw Medina Baye, wala am na nangam million, wallahu alam, xaw ma ndax li mu wax am na la amul, waaye dañu ko def du yoon moom. Pratique yi nag may gis man mu commencé am ci biir pays bi, pratique yi dafa bokkul ci ñun suñu taarixu tarixa, bokkul suñu manhaju tarixa, bokkul suñu sunna tarixa. Maanaam ñun suñu tarixa ñun muy tarixa tijaan, rawatina suñu bunt muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi saahibul fayda, saagaate dóoraate bokkul si ñun. Lii du pratique tijaan, lii da ngeen ko importé. Fi ngeen di royee baaxul, ndax ñi nga xam ne jël li def ko seen règle, ñoom ñun waruñu naw lewante ak ñoom ci lii. Faydu bi léegi yu ñàkk fayda moo ci commencé am. Ku wax ñi dañ koy menacé, ku wax ñi dañ koy dóor. Waa dóor xanaa ñu am xamut leen xam-xam. Ku wax ñi dañ koy saaga. Léegi caay caay ak caaxaan. Pourtant sëriñ yi toog di wax am ngeen lu leen doy bu bëgg tubéy. Ay nit a ngi fi toog di askane seen bopp ci tarixa bi, ñoo dàq fecc mbalaxkat yi di génn télé. Da ngeen ci war a àddu. Loolu yàq deru faydu bi la, yàqu deru tarixa bi la. Lu tax doo leen ci wax? Ay muxaddam yi xam ne fecckat lañu, ñu ngi fii si dëkk bi, seen taalibe yi dàq pooj. Contre ma ñuy fecc de, man damaa feccul nag. Waaw, contre ma ñuy fecc, waaw, contre ma ñuy fecc sincèrement. Donc muxaddam yooyu war nga leen rappeler à l'ordre. Ay muxaddam yooyu fii di institutionnaliser ñàkk julli, ñoom ak seen ay taalibe ñu toog ni du ñu julli, ne julli pour ay xaam la wala julli pour ku xamul Yàlla la. Loolu da ngeen ci war a àddu. Lii bokkul ak jàngale tarixa bi, bokkul ak yaru tarixa bi, bokkul ak sunna tarixa bi. Lii képp ku def tarixa bi di ko def sax dañ ko war a duma, ndax lii fontoo waa tarixa bi la ak yàq suñu der. Chaque fois nag may wax ne y a des minorités dans tout groupe yoo xam ne ñu ngi sànq ak di def naka su dul noonu, nit yi di juger toute une communauté ci ay benn benn yi nga xam ne tekkiwuñu dara. Waaye ñooñu ngay war a wax ak ñoom. Lu tax waxu leen ak ñooñu? Woy gi ñuy woy sëriñ ci mbalax ma, mbalaxkat yi di woy sëriñ si leen foowe sëriñ, da ngeen ci war a wax. Jàngale gu bon gi nga xam ne moo commencé am ci faydu bi, ñi di jàngale ay xam-xam neen yu bees, neen ay maarifa la. Xam-xam yooyu lépp lu laal caay-caay ak fo ak tappale, ay muxaddam koy jàngale di jàpp ni loolu mooy xam-xam, te loolu du xam-xam, loolu bokkul ci faydu bi, loolu musul nekk maarifa te du ko mës a nekk nag. Dañoo war a wax ci loolu. Lii lu am solo lu ñu war a bàyyi xel la. Waaw, saay-saay yi, defarkatu jaaro yi, sëqal ay karaw, bukki ay bët, di ñàng-ñànglu, di jinne jinnelu, di woote ay boromi jinne, am naa nangami jinne rek, nangami nangam. Waaye ñii ñëpp di askane seen bopp ci tarixa tijaan. Tarixa tijaan nekkul lii moo ko taxoon jug, ñëwul woon pour jox gaay ay jinne, taxul tarixa tijaan. Tarixa tijaan ñëwul woon pour jox gaay di defar ay jaaro, defarkatu jaaro taxul jóg tarixa tijaan. Tarixa tijaan ñëwul woon pour jéem a gaay yi di ñàng-ñàng, di liggéey ci kaw soxla doomu aadama yi, di woote asraar. Asraar am na lu ko gën a kawe. Waaw, asraar anwaar ko gën a kawe. Anwaar sax am na leen lu ko gën a kawe, maqaama ko gën a kawe. Donc ñun asraar du suñu problème. Di jaay ay tur, di cëppi cëppi ci ay fo, waaye lii dañ ko war a régler, ndax lii bokkul ci diine bi. Mu ngi yàq jàngale mag ñi, mu ngi yàqale, mu ngi yàq tarixa bi. Man dama jàpp ni am na lu bëri lu gaa yi war a wax. Muxaddam yi bees yi di woote, kenn ku nekk di woote maqaama, kii naan may xut bu zamaan ak kii naan may xut bu nangam ak kii naan may nangam, te teguñu ko dara, ci ay fen lañ ko teg, ci ay gént, seen ay gént, wala naan seen ay soow yu neex biddanti, taxaw di wax du n'importe quoi, di ko askanee bàyyi. Am ay taalibe yi gën a xamadi ci biir pays bi, réew ba bugg a dee, ku taxaw ñu ne kii xamul dara. Waaye lii xanaa war ngeen cee taxaw, war ci am position bu am solo. Donc fii dafa am lu bëri li nga xam ne Man dama jàpp ne lii mooy la base ñu war a waxtaanee. Man mbiru ay dóor ak saaga laa jàpp ni c'est pas normal muy feeñ ci biir faydu bi. Tarixa tijaan du tarixa bi nga xam ne ay dóorkat ak saagakat ñoo fay nekk. Du tarixa bi nga xam ne tarixa sëqal karaw la. Du tarixa bi nga xam ne tarixa tëgg ak fecc la. Du tarixa bi nga xam ne tarixa dagg ay xorma sharia ak di bañ a respecté sunna ak sharia du Muhammadiya. Tarixa bi suñ tarixa du loolu. Suñ tarixa, tarixa salaatu ala nabi la. Tarixa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Tarixa jéem a roy ak jéem a méngoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc tarixa la bi nga xam ne ñu ngi jéem a xool nu ñu yéegalee doomu aadama bi, def ko xàqan ki nga xam ne mooy muslim, ki nga xam ne jullit lay nekk, ki nga xam ne mu'min lay nekk, ki nga xam ne muhsin lay nekk, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku ko xool naw ko, ku ko xool rafetlu melokaanam, ndax zahiran wa batinan, su jëfee da lay tëbb, bu waxee da ngay xaal, bu jëfee nga kontaan gis ci moom melokaanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy enjeu bi ak défi bi, waaye du dof doflu ko, reewantu geeg jaay mbir. Man nag dama am problème, dama am problème parce que man sama problème mooy taalibe yi lan la leen di jàngal. Man dama gis tey te taalibe yu bari soo leen gisee dafa mel ni suñuy wax ci Baye Niass, man j'ai l'impression que ku ñuy wax Yàlla la, du nit de, waxuñu si benn nit de, ku ñuy wax Yàlla la, Yàlla wala kooku kat yonent la bu raw yonent yi. Waaw, fii ngay gis ay taalibe taxaw ay insha Baye, Baye lañuy wax insha Allah, léegi insha Baye, waaw, bu neexee Baye. Lii jàngale Baye la. Kan moo gën a xam Baye ci taalibe yi? Ma ne sëñ Aliou Cissé, Cheikh Aliou Cissé, ñoom Thierno Hassan Deme, ñoom Michri, dama ne ñii ñoo gën a xam kam mooy Baye Niass. Ñoom Baye Ousmane Ndiaye, ñoom Cheikh Oumar Touré. Soo bëggee xam ñi xam Baye dëgg, ñoom Cheikhaan yi, ah, da ngay seeti ponkal yi nga xam ne ñoo doon ànd ak Baye, ay àndandoom, ñoom Baye Malé Thiam. Ñii yi leen doon wax, yi gaa yi def nii, nekk leen nit te bàyyi seen dof doflu gi. Coow dafa mel ni comme ñun dañoo am benn crise u autorité, maanaam la crise majeure mooy crise u formation. Crise u formation la ñu am ak crise u ay cheikh murabbi, ay muxaddam. Ñii ñuy wax ne ñoom ñooy muxaddam yi ñoo war a formé waate, ñoom dañ leen war a formé seen bopp. Ñoom ñi ma gis ñii naan dañuy yaraate ci Yàlla, ñoom yaruwuñu ba yaraate. Waaw, Oustaz Barham Diop ndeysaan, nafaana Allahu bihi amin, kooku kenn la ci faydu bi. Waaw, kooku bokk na si ñi nga xam ne ba instant may ak yow mën naa jël vidéo am taal ko di ko déglu te damay jariñu. Sinon man je n'écoute pas n'importe qui. Man gàmmu yi sax dew ma n'importe quel gàmmu, ndax folklore ak caay-caay tappale yi nekkee man dama ci nekkul. Baye dafa libéré taalibe yi. Il faut taalibe yi xam bu baax lan la Baye andi. Baye ñëwul pour jàngale naka la ñuy jullee, daf fi fekk ñuy julli. Baye ñëwul wane di jàngale kan mooy Yàlla, maanaam ahadiyatu Yàlla gi Baye jàngalew ko fii la ko fekk. Sufiyanke yi dañ ko xam balaa Baye Niass di teew. Waaw, balaa Baye Niass di fi ñëw, sufiyanke yi ñu ngi doon wax ci kennab Yàlla gi, ñu doon waxtaan ci ahadiyatu, ci waahidiyatu, ci waxdaaniyatu, ci mbooleemi la ànd ak mbooleemi xadaraat yooyu, samdaaniyatoog lépp dafa nekkoon lu leer naññ. Gars yi di egg di am fatxu, di bind muy leer. Waaw, donc Baye jàngalew fi, andiw ko fi de. Waaw, xam jeex ci xaqiqatul muhammadiya, Baye andiw ko fi. Ma ne fathul akbar mu ngi am ci àdduna bi fekk Baye Niass ganeeg sur àdduna, ganeeg sur àdduna de. Sidi Ahmad Tijaani ay compagnon am, xam ngeen bu baax taarixu gaa ji. Waaw, kenn du leen ko jàngal. Ñoom Mouhamad Ibn Abi Nasr Alawi, ñoom Sidi Aliou Harazimi, ñoom Mishri, ah, ñoom ñëpp sans exception, wax dëgg Yàlla, ponkal yu yëpp fathul akbar di gaa yi di yegg la avant Baye Niass di ñëw. Donc fathul akbar du Baye Niass mu kan si kaw suuf. Coow li mooy déjà ñu bëri da ngeen topp Baye Niass te xam leen lu Baye Niass andi. Da ngeen topp Baye ne Baye mooy sa sëriñ te xamoo kan mooy Baye. Yow da nga topp Baye te bëggoo xool ni Baye doon dundee nga dund ni moom. Baye ku ñeme jaamu Yàlla la, Baye jaamukatu Yàlla la woon. Baye ku bëggoon jàng la te ku bëggoon xam-xam la. Baye ku rafetaloon melokaanam ci biiram ak biteem. Baye ku roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, ba ku ko xool sax di nga jaar ni kii dafa mel ni dafa dund jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baye Niass mooy ki nga xam ne wax dëgg Yàlla li muy jàng ak li muy jàngale amul différence, nekkul ci tappale naxasaale bi nekk tey ji nga xam ne nit ki dafa lay wax ay aay yu rafet ci biir gémminam te jëfam moo gën a ñaaw jëfu Iblis. Waaw, donc attention, nit ki soo nee diw mooy sama sëriñ, da ngay taxaw fas yéene roy diw moomu, di jéem a taxaw ci tànkam, jéem a mel ni mu meloon, jéem a lijjanti kooku naka la doon dundee ci Yàlla, la la doon def, yan jaamu Yàlla doon def, fan lay yeggoon ci Yàlla, Ngay ambitionné topp ay paam. Lii mooy sëriñ. Képp ku nekkul ci lii, ci dagg rek nga nekk. Maanaam yow ab jaam nga bu nekk ci fans club, ku ñàkk jom nga. Waaw, donc da ngay caaxaan, ci ay foo kese nga nekk, nekkoo ci dara.